Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Ñoo di mbokk yëpp di leen ziyaar, ñaan Yàlla sunu boroom mu boole ñu defal tawfiq te defal leen ko. Kon dañu ñëw eggale li ñu tàmbale woon ci lu gàtt te baju ci ay taw seetlu ñu amoon ci yuux yi nga xam ne alquburiyuun, ñi nga xam ne dañoo jël seeni xol aj ko ci ay bàmmeel, ñu ngi koy yuuxu jëm ci benn wax ngu Oustaz Mame Gor Ndiaye wax joo xam ne fa mu ko jëlee mooy ci alquran ak sunna ak waxi salaf saalih, fa mu ko teg mooy ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, fa mu ko teg mooy dimbali ay mbokki jullitam yee leen ci ndax goo xam ne dañ ko yàgg ndax mooy wax ji mu wax ne lii di tariqa du diine. Arab day faral di wax naan as-suraaxu ala qadri al alam wal alam ala qadri al mahabba. Yuuxu boo gis rek daa tolloog mettit ba, wala yuuxu day tolloog mettit, mettit tamit la muy tollool mooy dayoo ba nga xam ne nit ki am na ko ci la mu bëgg, naqar daal ko ci dab. Seen yuuxu yi ñu yuuxu dafay ko ci jàng ne wax ji Oustaz Mame Gor wax, wax joo xam ne waxe na ko fa mu ko war a waxee, waxe na ko war a waxe, moo tax ñu yuuxu yuuxu yu metti yi. Li ñu jàngee tamit te ñoom seen turuq yi ñu nekk moo féete ci kaw seen xol diine Yàlla ji nga xam dañoo seen mbir du diine. Ndax ay nit yàgg nañ fee wax ay mbir yu doy waar jëm ci diine Yàlla, doo dégg ñu yuuxu ni ñu yuuxu. Ki fi mujjee ñëw daal di ne sëriñam moo gën alquran Baqara ba naas, ndax gis ngeen ñu yuuxoo nii? Ki fi saaga fen yi rek Yàlla sunu boroom ngir defaan sëriñ ma, dégg ngeen ñu yuuxu yuuxu yu yuuxu? Déedéet. Loolu lay woon rek Yàlla sunu boroom waxoon: wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Ñoom daam ñeneen ñu fees seeni xol, daam yeneeni yoon ñu fees seeni xol walis yoon bi nga xam ne Yàlla sunu boroom ci la teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii salaf yi di ci war a jànge mooy yuuxu yu mel ni wax joo xam ne dafa mel na nga ne géej gi daam ndox, ay nit yuuxu di daw di taw di tëb di dal. Dañ ci war a jànge rek yenn saa yi ñoo ngi am gàccañlu ci dimbali suñuy mbokk jullit, te bokk na ci dimbali leen wax leen mbir yi ni mu demee. Ndax dëgg Yàlla su fekkoon ne yàgg naa booy seeni nopp ñu xamal leen ne tariqa yi nekk du diine, am naa ne yuuxu yi duñu ko yuuxu. Waaye mel lu bees la, mel lu yéeme, ab salaf yi taxaw ne nit lii tariqa du diine muy yuuxu di mer. Loolu war nañ ci jàngat ne kon war nañoo gën a dëgëral wax yi, mais mu gën a leer, mais ñoom ñu yëg ne kon ñu tàmbalee sax fekk dañuy tàmbalee mu gëstu sax xool ne lañ nekk du diine. Loolu rek njëriñ gu rëy la, ndax dafa newut loo xam ne dafa bokk ci mbir yu évident ni sax Mame Gor wax, ndax évidence la, mooy nekkul lu ñaari nit yu am xel de werante, mooy tariqa du diine. Leeroon nañ ci audio jiitu li tax ci principe bi rek tariqa du diine, waaye soo ñëwee ci fond bi da ngay gis ne tariqa du diine. Soo ñëwee ci li ñuy wooyee tariqa, turuq suufi, dafa am ay fondement yoo xam dañ koo teg ngir ñu mën a wooyee mbir mi tariqa. Bokk na ca tariqa boo gis foog mu am ab wird, wird ba foog mu am li nga xam ne mooy ab sanad boo xam ne dañ koy faral di askanale, dañ koy jokk ba ci Ali abi Talib, wante amut bu ci lu ci wér. Ñoom li ñu nekk amut kenn ci saxaabatul kiram ku ci nekkoon. Bari saxaabatul kiram suñ jamono moo dak ñi nga xam ne ñooy sos turuq yi dañuy jàmbaarloo ak ñoom. Jàmbaarloo nag ay nit yu leen gën a tuuti, ñu leen gën a ndawale, ñu leen gën a wala boog seen bid'a moo féete suuf ñoom seen bid'a yi ñu nekk seen turuq yi. Waaye loolu bokk na ci fondement boo xam ne moom mënta ñàkk moom. Soo dellusiwaatee ci fi Mame Gor waxee di Sénégal ci turuq, nay gis ne xatta principe yi nga xam ne dañ koo teg ñoom mooy lu ñu sos ci diine Yàlla ji, ndax Amut ci diine Yàlla ji, amut ci alquran wa sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab werd boo xam ne dañ koy jox ay nit, ñu askan la ko benn nit mu koy joxe, nit du ko jël du ko werd lu dut ne dafa am izn. Lan laajoon ñu andi la dalil mooy ca tariqatu tijaani mathalan, seen werd mënoo ñëw li ñuy werd ñoom, ndax mën nañ la wax ne ñun dañuy wax werd bi astaghfirullah la ilaha illallah wax seeni wax ne li ñuy werd yëpp ci dikru boroom bi rek la, salaatu ala nabi, salaatul fatiha, loolu lu ci nekk. Loolu lan moo ci bañ a nekk diine? Lan moo nekk diine? Mooy shuruut yi ngeen ci teg, mooy werd bu ngeen di wax su fekkoon ne diine la, Moussa Fall ak Ablaye Diop ak Samba Ndiaye ñëpp a ci yem, ku sawar sa sawar daal di bëgg ñëw daal di koy werd, danga koy werd. Waaye werd boobu noonu amoo droit di ko wax turub Yàlla wala boog tudd Yàlla, amoo droit di ko wax lu dul ne danga ci am ndigal boom dañ koy topp di ko topp ba mu egg ci Ahmed Tidiane. La loolu diine Yàlla jële, fan la ko Yàlla wàccee, fan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle? Chek lan laa joon 100,000 at ñu andil la ci lay nga dolli ci yeneen 100,000 at, nga dajale seeni sëriñ dekkal leen ñoom ñëpp ñu toog, nga may leen ñu xalaat, doon la mën a indil tàmbaleeb dalil ci loolu. Te nag lépp loo xam ne Yàlla sunu boroom diglewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko, la shakk ne mënta doon diine. Wala Yàlla sunu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul innani hadaani rabbi, Yàlla moo ko jubal shar'an wa kawniyan, soo xëy na kawniyan wa shar'an. Qul innani hadaani rabbi ila siraatin mustaqim diinan qiyaman millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Yàlla moo ko yóbbal ci yóbbal, moo tax Yàlla ba muy wax daf ma wàccee ci kaw suuf daf ne imma yatiyannakum minni huda, dina leen dikkal wàcce Aadama wàcce Hawa daal di dàq seytaan ne ko aca, te nag dina leen dikkal ab njub gu jóge ci man. Mooy kon diine ji Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul innani hadaani rabbi ila siraatin mustaqim, ila siraatin mustaqim diinan qiyaman millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min mushrikin. Kon jub googu mooy diine ji. Kon diine moom faaw mu jóge ci borom bi la shak. Waaw, werd Tijaan nga jël ko ñu jox la ko, fan la nekk diine? Wax ji mooy bari, moo doxoon naa ci njëlbéen, ñoom dañuy yuuxu rek, yuuxu pour daal di chawité, pour nit ñi bañ a dégg li nit ñi di wax. Mënuñoo wax ba layal la ban fan la ko Yàlla diglee ne da ngay dem gis nit mu jox la werd sàngam nga werdu ko. Te lii nag mu gën a tuuti ci li nga xam ne moo làmboo seen tariqa, wala lu diine. Dem ci nit mu ne la jox naa leen digal, wala boog mënoo def am anam goo xam ne danga koy tuddee Yàlla, am nga xam dañ koy zikr, fadkurullaha zikran kasiiran, Yàlla nañu daal di boyal lañu tudd la Yàlla tudd ku lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànguñu istighfar, jànguñu laa ilaaha illa, jànguñu salaatu ala nabi, jànguñu lépp. Ñu ñëw mujj jamono ñu ne ñu istighfar bi, laa ilaaha illa gii nii nangam nangam bii moom am na boo xam ne léegi foog nga am tampon Ahmed Tidiane, foog nga am cachet wu Ahmed Tidiane. Te cachet boobu nag balaa nga ko am sax foog nga topp ci ña nga xam ne ñoom nangul nañ ko muqaddam, ngay jël muy cachet, kii jële ci kii, kii jële ci kii, nga mën koo def. Bal soo ko tàmbalee def te amoo ci ndigal kenn, loolu far day indi lor. Bal soo koy def sax doo ko booleeg beneen, doo ko booleeg beneen boo xam ne am na cachet keneen. Soo tàmbalee def di werd la Tijaan di werd, munoo koo booleeg al wirdul maxuud bi Sëriñ Tuubaa it Yonent bi moo ko jox. Ana diine ji loolu ban diine loolu moom mënut a doon diine islam moom sëñ. Xanaa ngeen mu ne beneen diine bu wees ñu xamul te diine ju bees nag. Soo xelal dégg ñu naan indi diine ju bees, adduna bi moo soppeeku rek. Dëkk bi sama yaay jo doon wax, Yàlla ko yërëm, xanaa dëkk bi buur bu jigéen ko moom, dëkk bi li buur bu jigéen moom rek. Ay yeneen diine yu bees mooy lii mooy wax ji. Ana fan ngeen jëlee mooy li tax ngeen di ñu tuddee mbir tariq lay cosaan.
Léegi cosaan la, nekkut ci diine Yàlla ci, nekkut ci alquran, nekkut ci sunna. Abu Bakar xamu ko woon, Omar xamu ko woon, Ali xam amul benn werd bu Ali doon jox kenn ne ko nag danga koy werd, du werd leneen. Benn tur Yàlla bi mu jox kenn ne ko bii ni maa la ko jox, keneen warul ko, warula koo jox, waroo koo jox lu dul koom nañ ci am sama ndigal, te koo ko joxeet fa mu am ndigal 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 fan lañ ko jëlee. Loolu diine juñ sos la, loolu jarul sa ngay jàng lu bari, jàng xóotal ngir xam ne du diine. Waaw, léegi ñu ne ñu diine la, kenn du fa waxee ne mbir mi du diine, parce que du diine. Waaye li gën a yéeme sax mooy soo jëloon sax principe bi ñu teg ñoom, mooy di suufiya, ñu xam ne ñoom mooy principe bi ñu teg pour mbir mi nekk tariqa, da ngay gis ne ñoom soo ko tegee foofu sax doon tariqa, du doon diine tamit. Suñ demoon sax ba ne léegi dañu leen di nangul ne léegi wird nga jël ko jëlee ko ci diw mu lay jox ndigal, waroo koo boole ak beneen wird ak yeneen suur diñ ci teg yu bare bare bare. Loolu day tax ñu jug naa def na ci leer yu bari ci yooyu weesu. Loolu soo xoolaatee ñoom ci gisin boobu, ñoom seen gisin nga bàyyi day fay Alxuraan sunna, seen gisin day gis ne turuq yi nekk Sénégal respecté wuñu ko. Ahmed Tidiane werdam bi mu joxe amul silsila, amul benn silsila, daa xëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gis, wala boog dañ ko koo jox directement moom mu jëlee ci Yonent bi. Sëñ Tuubaa la werdul maxuus amul silsila. Sëñ Tuubaa moom sax moom bal na ko ba sax nag moom dafa ñëw moom Ahmed Tidiane wax mu daal di koy jël sànni fële bi lisaani xaalihi, lisaanul xaal ablagh min lisaani maqaal. Sëñ Tuubaa doxalinam gépp dafa war nit ñi ne Ahmed Tidiane nekkuloon ci dara, da doon nappaate rek. Nappaate yàgg def ay werd bi kenn du ko boole beneen werd, mu ñëw werd boole werd Chazili ya Qadiri ya di joxe, amul ci digal. Ba tey moo tey ji kenn du wax ne sëñ bi kii moo ko joxoon werd bi, gis naa ci ba sonn, ba tey du gisuguma ko taxaw ne diw sàngam moo ko jox werd. Mën nga jàpp dañ ko joxoon werd, waaye bi nga ko joxee werd bi tamit moom ñetti werd yi lépp la boole moom di joxe moom, waxuma di ko werd sax di ko joxe moom. Te loolu Ahmed Tidiane daa wax ne ku ko def musiba dal. Lii mooy lii ay fee la, wallahi lii ay fee la loo xam ne amul lu ñuy sikki sàkka. Sëñ Tuubaa moom it respecté wut la Ahmed Tidiane teg. Ahmed Tidiane dafa ñëw daal di xotti, moom dafa ñëw daal di xotti, mooy ñoom suru dañ tegoon ngir tariq bu daw ñu daal koy xotti moom da ko xotti, mooy xotti ko mooy ñëw indi werd boo xam ne amu ci benn silsila mu am moom. Waaye nag daan ne léegi nag mais keneen amul droit jël werd bi joxe ko te amoo silsila bi ñëw ci man. Ka ah yow nag ana sa silsila? Mu ne moom fatx la, moom dañ ko jox mbiru direct moom. Al jazaa'u min jinsil amal, Yàlla fayee ko Sëñ Tuubaa. Mu ñëw moom jël wérdam, jël wérd Ahmed Tidiane ba laala ba mu ko njëkkee jël amoon na ci kooku ko jox, waaye nee na mujj gi ne léegi sax moom léegi jëleetu ko fenn, moom da koo jëlee moom direct ba Ahmed Tidiane jëlee ak am ful la nag. Sëñ bi wallaay bool boole am ful la wala dëgg de. Moom mu dem ba ci biir ne léegi fa Ahmed Tidiane jëlee man fa laa jëlee direct. Waaw, lu ko tee def ngeen nappante la rek, da ngay ñëw wax ñu gëm kay, na am ngay taal bi la gëm rek. Moo tax mu xotti la Ahmed Tidiane waxoon, xotti bal sa daal di indi weddam nag moom it mu beesam may werdul maxuur. Ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp suñ xoolee mbir yi teg ko ci balaasu mooy la ñuy xamee ca suuf ya lii ab tariqa la, ñaari tariqa yëpp ci benn wéru ci, wéru ci misaanu islam, wéru ci misaanu suufi. Waaw, nit ñoo ne leen du tariqa ngeen ne du ko fi waxe, maanaam kon nañuy génn, nañu gàddaay génn dëkk bi rek, dëkk bi ñoo ko bokk de. Ndax nit ñi nekk seeni caaxaan sosal diine, sosal sax a suufi. Moo tax Abdallah Gumari ab Chaadili la di ab borom xa bokk ci borom xaw yu mujj ci wala bokk ci asuufi yam xadi yoo xam ne seen xam dafa nekk ci ilmul xadiis, bañ nag a salafiya da loolu leen xeex moom, kooku moom ko doo ko ab salafi la. Moo tax muy wax ne amul ku dàq nar teg ko ci kaw Ahmed Tidiane. Ahmed Abdoulaye Gumari nekkul ñooy wax ab suufi bokk na mu critiqué Abdul la mu critiqué tariqa tijaniya seen werd bi xam amul silsila ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo demee sax ci suufiya dañuy wax ne bi lii rob tariqa Tijaan yi jàpp ñu ne murid al muridiyya tariqa la, mënuñu koo jàpp. Suñ ko jàppee moo weddi Ahmed Tidiane. Murid sax mën na wut génn waaye ne peut-être Lii di tariqa muridiya du tariqa beneen ni leen mbir la, mu nga xam ne ab branche la ci branche u alqadiriya ila axiri. Waaye ñaari tariqa yam ñoo ci Sénégal, amut misaan ba doon teg ju daal doon tariqa ñu doon diine. Salafi yu ni wax dëgg te ñoo wax dëgg, wala sa suufee wax dëgg, boo ci dem rek seen yoon yi du yoon, du ay du diine, ndax dañoo xotti, ñoom dañoo njëkk a xotti shurut l'islam li mu teg, dañ ko teg fële, indi seen shurut bees, bal shurut da nga xam ne sa suufee dañ ko teg, ñoom respecté wuñu ko. Laayeen moom bu la moom loolu mel bi ñoom kooku moom xamul sax kii moom la xamul sax lan mooy diine moom. Moom diine daa xamul sax lu mu doon moom, ba indi lenn loo xam ne jege na diine, xamul suufee, xamul diine ci dara rek xamul. Kon loolu mooy li jiitu li dëgëral waxu imam bi di Ustaz Mame Gor ne tariqa du diine, ndax ca lañ ko tabax, ca la nga xam ne lañ ko tabax lu yàqu la, te lépp luñ tabax ci lu yàqu mun tabax mënut a dëgër, loo fondement ba baaxut dara mënu caa tabaxu. Li moo di jiitu ci wane ne su fekkee day jël leen rek ne tariqa, wala boog soo neexee nga ne turuq yi ñu xam Sénégal moom duñu diine, diine yi lislaam xamu ko. Nga xam ne imaam Mame Gor wax nekkut moo ko njëkk a wax, bal boroom xam ne ku jiitu ñoom ñoo xam le ni ñii lañu nekk du diine. Seytaan rek moom moo leen rafetal ay mbir, ay jëf, ñoo jàpp ne noonu la. La leen dal rek mooy la Yàlla sunu boroom di ñu xebaare kay nit, te moo dal nag mboolem li nga xam ñoo nekk ci bidaa, mooy ña nga xam ne seen yoon dafa réer ci kaw suuf, waaye nag ñoo jàpp ne ñoom ña nga ca njub, fekk ñoom lañu nekk yépp ak pertaange la. Yàlla subhaanahu wa taala def naa nu qul hal nunabbi'ukum bil axsarina a'maala alladina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ndax duñ leen xamal ña nga xam ne ñoo gën a perte ay jëf, mooy ña nga xam ne seeni yoon, seeni effort dafa réer, daa wàcc yoon fii ci àdduna, waaye nag ñoom dañuy jàpp ne ñoom lañu nekk noonu la. Ndax seytaan moo leen ndax seytaan noonu la yàgg def ak ay nit, noonu la defoon ak yéefaru Makka ya. Wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawma min annaas wa inni jaarun lakum. Day fekk ay jëf yu ñaaw yu bon yu soree am xel mu rafet, mu daal di koy rafetal, mu fekk lu rafet mu ñaawal la. Loolu la ngeen ñu doon wax ci salaf, dinañ dem ba ci mujj jamono, nit ki bis bu indee sunna ñu ne bidaa la, sunna mooy mujj doon bidaa, bidaa daal di doon li nga xam ne moom mooy sunna. Moo tax imam Góor wax ay borom xam yu mag dañ ko ca jiitu, ñu jël kenn rek exemple te Ibnul Jawzi, kooku du ab wahabi, ndax ñi ngi askanale wahabi yëpp moo leen jiitu, moo leen ko doon bali sax nag ci pas-pas sax ci yenn mbir yi nga xam ne ñenn ci ñi askan bopp ci turuq suufi dañ cee wuteeg as-salafiyya, moom da ca bokk ak ñoom pas-pas ci wala lenn am na lu mu leen fekk ci lenn lu mu leen fekk si mooy ci as-sifaat. Su demee ci téereem bi maa ngi mu wax ñëpp ñu déglu ñu dellu ci talbiisu iblis, talbiisu iblis. Talbiisu téere ba da ko bind wane ni iblis fi mu jaar ak nit ñi ci mbir yoo xam ne cosaan la, jaamu Yàlla la, mu ndax leen boo wëlbati leen mu yóbbu leen ci beneen yoon. Am na ca bunt da caa taxaw Di wone Iblis ni mu ndaxee ruse yi nga xam ne def na ko. Pour ñu dégg ñi nga xam ne français dañuy lire, waaw, jàpp naa ne ma mel ni traduire ko, allahu alam. Les ruses de Satan, ce qui est traduire mën naa ko traduire en français partie boobu noonu. Dafa di lu am solo ci ni Iblis mi leen ndaxee seeni sëriñ ak ñi nga xam ne ñoo leen topp, rafetal leen ay mbir, ay yoon yu jël. Te tënk mooy la mu wax foofu noonu moo raw li imam Maam Góor wax, moo ñoom nekk dara du ca diine moom. Loo xam ne sax lenn la loo xam ne nit ñi ne ñoom doo ko fekk ci ñii, nit mën na ko jàppee lu baax yenn say ci dëddu àdduna, nga xam ne ñii moom nekkatuñ ci dëddu àdduna moom, ndax lay cosaanu suuf ya mooy dëddu àdduna goo xam ne am nañ ñi ko ñi ci jiitu ñoom sori woon nañ ñi ci pas-pas ak ci ay mbir, waaye amoon na ay mbir yoo xam mën na leen ko, mën nañ ca wàcc yoon, waaye mën na leen may génn ci yoonu sunna. Dëddu àdduna boobu ñii moom dëddu àdduna moom nekkatu seeni mbir moom, da loolu moo nekkoon cosaanu ba. Ñii ñoom ñooy wuti àdduna moom, ñoo la gën a bëgg àdduna. Fu xaalis bare ñoo la gën a bëgg, fu kër rafetee ñoo la gën a bëgg, ñoo ca nekk sax, fu jigéen rafetee ñoo koy takk. Ñoom daray defarul amul, defuñu ko, ay wax yu bari lañ yor rek. Ci àdduna lañ ñu, àdduna la ñuy wuti ñoom. Àdduna bari dëddu kay, ay ñoom ñooy wuti àdduna. Xataa ci loolu sax seytaan da leen cee ndax. Moo tax imam Maam Góor moom li mu wax nii ne leen tariqa du diine, suñu neexoon ñu ñëw taxaw moo di leen wax yi boroom xam yu du jeex yoo xam ne dañ koy dëgëral ne li mu wax ni mooy dëgg, waaye ñoom mënuñoo indi kenn ci boroom xam ne dañuy dellu ci ñoom, ku nekkut ci ñoom bokk ci yooyu ku leen di waxaat ne tariqa diine, rawati nag ñoom seen tariqa yooyu diine la. Doy na ci wax ne tariqa du diine, ne ñoom ñoo nekk ci mbir yoo xam ne saxaaba yi xamuñu ko woon, nekkuñu ci woon, ci ay doxal, ci ay jaamu Yàlla, ci ay pas-pas, ci ay doxalin loo xam ne kenn du werante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko, nekk ci woon. Dañoo jël benn rek ci wàllu lu ndax suñu jëlee bëgg a topp lépp li nekk seen turuq yoo xam ne du diine, duñ fi jógee. Te loolu lu bari mbokk yi leeral nañ ko ne xam ne du diine. Loolu moo nekk ci, moo tax day yéeme. Loolu yëpp ñu yàgg di leeral nit ñi ne loolu du diine, la ngeen nekk du diine, leeral leen ne màggal du diine, gàmm yi ngeen def du diine, waxuma nag sax ziyaar yi ngeen ziyaar yi seen bàmmeelu sëriñ, ziyaar yoo xam ne bokkaale bidaa lépp lay làmbool, caaxaan yi ngeen nekke, feccee way, li yëpp ci tarixa yi la bokk, ñàkk a julli, ñàkk a woor, gis Yàlla ci tarixa yi la bokk. Ñi seen dañuy woote gis Yàlla ba sax ñenn ñoom bind nañ den radd. Ñu Ahmed Dam bu Sokone bind na ab téere boo xam ne la muy radd mooy ñooñu ñuy wax dañuy gis Yàlla. Loolu ci tarixa yi la bokk, kooku noonu ab tariqa ci tariqa bi la nekk. Loolu diine la, du diine fekkoon diine ñu ko radd. Waxuma nag ñaani sëriñ ci nekk bokkaale, jël seeni xol aj ko ci sëriñ ci balu loo ci doon topp mën nga ci bind ay page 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 du jeex ci loo xam ne du diine. Ñu yàgg leeral loolu ne loolu diine, ñoo tey ne leen nekk seen tar di ngeen ne déedéet, nga mel nit ñi dañoo tëx, duñ dégg li nit ñi di wax. War tax ñu yuuxu. Ab salaf bu taxaw ne leen tariqa diine kay dañoo naan ci laa wax li mu doon wax rek, kay la mel lu bees la, wala dañoo ne ba gëm seeni nar. Ñoom ñoo dañoo gëmoon ne leen di naqari, ñoo yàgg gëmloo nit ñi di leen narloo di nar nan leen waaye lii moom diine xale la rek. Moo tax am góor intervention da am solo, da am solo, am solo trop. Moo dañuy bég suñu gisee lool, mooy ndax ñoom dañoo faral bëgg a gëmloo nit ñi ne ah xale yi ñooy nekk di wax rek, ay seen mag ñi xam nañ, wala salafiya moom diine xaleel rek, ba suñ màggee génn ci. Woon gisee mag koo xam ne bi jaaw na ci sunna taxaw na ne seen lii du diine, te yow de seen nar yéen yu lan nar, kon mujj ba bu ñu ko gëm dara du ca dëgg. Dama dem dama jàpp ne tekk gi nga xam ne mag ji moom lañ yenn saa yi daan tekk ak ragal la, wala dañoo dellu ginnaaw lañ nekkoon. Fekk ne soo nekkee mag da am yu bari yooyu sóoraale rek, ak tam nekk Sénégal rawat na ci da ngay bari maslaxa, bari looy sóoraale, bari loo xam ne da koy bàyyi xel, yenn yi doo ko bëgg.
Da ngay bëgg lu tey doo bokk koo xam ne ba tey deretam ndax xaw a tàng. Léegi nag ñoom loolu dañ ko jàppee ab baadool la moom, xamul yàlla, baadool la xamul yàlla. Wolof li wax naan baadool la xamul yàlla, loolu dëgg la, mooy baadool la, kenn du maslaxa ak moom, dañuy ay baadool la lañ. Te loolu nag moo tax su fekkee ne ab borom bi jaww taxaw na leen seen nii ne ko diine ñuy tëb di dal, parce que lañ doon wax, lañ doon xalaat, jàpp ko dem ba nar seen bopp ba jàpp ne dëgg la, mooy le mag ñi léegi ñoom léegi dañoo bàyyi lañ nekkoon léegi dellu. Loolu mënta nekk, sunna mënoo cee nekk mu jaxasoo sa xol nga xëy di génn delluwaat ci am nga génn kay sax bari na bakkan, waaye delluwaat ci li nga xam ne mu nga nekkoon noonu te xam ay caaxaan la, mën na nekk. Leen dal mooy li Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu daf naan: inna min waraikum fitanan yakthuru fiha almaal wa yuftahu fiha alquran xatta yaxudahu almuminu walmunafiq walrajulu walmar'a walsagiru walkabir walabdu walxurr fa yushiku qaa'ilun yaqul ma linnaasi laa yattabi'uuni wa qad qara'tu alquran ma hum bimuttabi'iyya hatta abtadi'a lahum ghayrahu wa iyyaakum wa ma ibtudi'a fa inna ma ibtudi'a dalaala. Mu ne wax de wa iyyaak wa ma ibtada'a fa inna ma ibtada'a dalaala. Ndax dafa tàmbaloon wax ci mu nekk koo xam ne lu xam la. Kon fii lii ne jekk mooy ne iyyaaka wa ma ibtada'a, noonte su iyyaaka ma ne ibtudi'a loolu day jub. Waaye mu ne fa ma ne fa inna ma ibtada'a dalaala, ndax nusxa bi ma tiim daf ko damma, daf ko majhul. Ala kulli haal, wa iyyaakum wa ma ibtada'a fa innama mabtada'a dalaala wa uxaddirukum zayrata alxakim. Muaaz ibn Jabal nee na dina am seen ginnaaw ay fitna, ay fitan yoo xam ne day bari lool, alal talem day bari. Wala gis na yi puukeroo ahlu fitan mooy alal ju bari ak mbooloo mu bari. Mu ne Qur'aan tam dañ koy ibbi, ñëpp a koy jàng. Jullit dina jàng alquran, xataa tamit munaafiq bi, naafiq bi dina ko jàng, góor ak jigéen, ndaw ak mag, jaam ak gor. Waaye nag damay ragal kenn daal di jóg daan ne nit ñi ne duñ ma jug, jàng naa alquran waaye nit ñi topp ma, duñ ma topp lu dul dama sos mbir. Allahu akbar. Waaye ba ñuy tàmbalee seen mbir yi dañoo ñëw jàngale, di am ay daara di jàngale alquran, nit ñi di jàng. Waaye léegi nag pour jàngale alquran su tax nit ñi daal di jël la def la say ak say doom gën képp, wala ngeen féete ñëw képp, wala boog féete ñëw kaw ñëpp, ñu leen di wut di leen jox alal ji nga xam ne dafa bari ñu leen koy jox, déedéet. Kon foo nga sos mbir, ndax su fekkee na ngaa ñëw ne mbir mi ñëpp ko bokk, doo ci am lenn loo xam ne yaa ko ëppale nit ñi. Lii moo tax ñuy sos bidaa. Loolu bokk na ci liy yóbbu nit ñi sos bidaa, mooy li ñëpp bokk, mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Da ngay ñëw rek daal di jàng loo ci jàng jàngale jalaas, amul lenn loo ci moom. Ay sagam nag léegi rek loolu moom doy du tax nit ñi topp la. Pour nit ñi daal di topp foofu nga daal di sos. Moo tax mu ne li mu sos moom loolu bidaa la. Li mu sos bidaa la, te bidaa googu mu sos ak réer la. Li tax ñu topp Maodo si, topp Sëñ Tuubaa, du sos ay mbir ci diine ja, loolu kese la leen toppee. Moo loo xam ne ñu ko moom ñoom, c'est naan lii sëñ bi ko moom, lii yëfi sëñ bi la, lii yëfi waa Maodo la. Maodo moo dekkal gàmmu. Rek gàmmu dan gis naa ci benn téere ñi histoire Sénégal ñu wax ne gàmmu balaa sax lislaam la lan am na lu ñu tuddee gàmmu. Ne Maodo dafa ñëw daal di koy defaraat biir yi daal la ko la doonte seen gàmmu nga doon dem ne ko doon gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi gàmmu lañ ko doon tuddee, moo tax ñu tuddee gàmmu. Waaye nduroo na te jëfi jaahiliya ci jamonoy ceddo ya. Muhim Maodo tañ topp ko daal mbiram da ko sos wasifa mu ñëw daal di dundal ko, donte moo te nekkut moo ko indi moom, waaye Sénégal gàmmu mu daal di koy dundal Sénégal.
Sëñ bi indi màggalam, ci indi Ahmed Tidiane indi werdam, ki la indi werdam, moom la moo ko moom léegi nag ngeen nit ñi daal lay topp. Ah, su fekkee ne moom indi waloo moom léegi lu ma soob ku lay topp, ñu lay toppee da ngay sóobu ci yoon bi kay, ñu ànd ak yow rek nga jiitu ñu topp ci, ndax yaa ngi ci jiitu. Ngir ñoo xam ñoom duñu ko woon wattabi sabila man anaba ilayya, waaye moom moo ci dara. Bis boo dëppee ñu continuer, bis boo jàddee ñu jubal. Li may wattabi sabila man anaba ilayya, waaye rek loolu du la may nit ñi topp la, di la jox alal, yëkkati la, yëkkati say doom say sët, ñu judd nekk ay bandi, ay nit di leen jébbal ci ñoom. Loolu mënu la ko may. Li ko mën a may mooy nga sos loo xam ne yaa ko moom. Waaw, loolu du diine nag, léegi moom du diine nag. La tey ñu wax ne kii murit la, ñu ne sëñ bi ko moom, yëfi sëñ bi la. Parce que soo ko critiqué ñu ne yëfi sëñ bi la. Waaw, loolu mooy du mënut a doon diine nag. Loo xam ne soo critiqué ñu ne da ngaa dal waa kër Maodo. Waaw, loolu mënut a doon diine sëñ bi, ndax diine Maodo andi ko. Bamba ñu ko lii dara gën ko leer, dara gënu ko leer. Wala lay ma soo doon naan ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Topp leen bu leen sos, ndax yéen la ngeen li ngeen di wut am seen jaan wàcc am defal na leen ko pare. Ñi leen jiitu doy nañ leen. Déedéet, ñii dañ ne ñoom la jiitu doyut. Ndax fekk ni tariqa kenn du weddi ne tariqa tijaaniya moom amu doon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amu doon ci jamono saxaaba yi. Kenn du weddi ne li murid nii jaamu Yàlla moom amu doon, saxaaba yi xamuñu ko woon moom. Soo ni woon Omar ibn Xattaab, Abu Bakar bu def ko murid da nga koy yaraat. Waaw, soo ñëwoon Abdu Abubakar Siddiq su ñëwoon Touba pour doon na murid sadiq foog ñu yar ko, foog sëñ bi yar ko. Te woo Siddiq mooy ki gën ci umma bi, bal moo gën ci nit ñi mutlaqan après yonent yi. Kooku su ñëwaatoon bëgg a nekk murid dañ koy yaraat ci murid yi. Su ñëwaatoon bëgg a nekk tijaan day topp ginnaaw Ahmed Tijaan. Loolu doyut ci wane mbiru diine. Loo xam ne Abubakar su ñëwee dañ ko ci yaraat, loo xam ne Abubakar su ñëwee dañ ko ci yaraat. Loolu mënut a doon, mënut a jarul rek, doyul rek wane mbir ma du diine. Loo tax kii di Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu wala bokk rahimahullah wax naan sanna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam walaatu al-amri min ba'dihi sunana axadna biha tasdiqan bi kitaabillahi azza wa jalla wa istikmaalan li taa'ati llahi ta'ala wa quwwatan ala diinillahi subhaanahu. Man amila biha muhtad wa man istansara biha mansuur wa man xaalafaha ittaba ghayra sabiili al-mu'miniin wallahu allahu ma tawalla wa aslaahu jahannam wa saa'at masiira. Abdullah Ibn Umar wala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo feccal ab yoon, daf ñoo tracé ab yoon, daf ñoo tegal ab sunna. Naka noonu njiit ñi nga xam ne ñoo ko wuutu ginnaawam, képp ku jël yoon woowu, ñu bokk dañoo jël yoon woowu dëgg, mooy yoon ba dañ ko jël, mooy dëggalee ko téere bi Yàlla bi, mottalee ko topp gi ñu war a topp Yàlla sunu borom. Tax topp Yonent bi sallam, topp ki nga xam ne mooy saxaaba yi ci la ñu dëppoo, topp xulafa rashidun, loolu dëggal téere bi Yàlla bi la. Loolu mottali sa topp gi kon topp Yàlla bi, topp Yàlla la. Loolu day dëgëral de quwwatan ala diinillah, loolu dëgër laay la ci diine Yàlla ji. Waaye képp ku jëfee loolu nag mooy la Yonent bi nekkoon saxaabaam, kooku nekkatuñ jub. Wallahi alazim la ilaha illa hu, Abubakar nekkuloon murid. La wallahi la ilaha illa hu, saxaaba yi nekkuñu day tijaan. Ku weddi li wax na nga ñëw waat ni ma waate, soo defee nga dellu ca. Su fekkee ne Abubakar, Omar, Uthman tijaan lañ woon, Yàlla na ma Yàlla alak nga waatee ni ma waate. Du ko waat lu dul koo xam ne dafa ñeme boroomam ci ñoom, koo xam ne jàpp na ne Yàlla sunu boroom daf koy bàyyi ba qiyaam, du ko duma fi. Wallahi la ilaha illa hu, saxaaba yi musuñoo doon xamuñu luy tijaaniya, nekkuñu ci woon. Wa sunnati al-xulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, loolu la Yonent bi jàppaloo.
Ngeen jàpp ci loo xam ne mënoo leen ko eggale foofu, jaxase diine Yàlla ci wuteele nit ñi, tàggali leen, ne leen foo ngeen ñëw ci kàppaaru Ahmed Tidiane wala ngeen nangu kàppaaru Ahmed Tidiane. Dañ ko nangu ne mooy diine, du diine. Ndax su fekkee diine la, la saxaaba yi nekkoon du diine. Su fekkee li Sëñ Tuubaa andi diine la, li saxaaba yi nekkoon du diine, ndax xamuñu ko woon. Wat Xasanul Basri dafa wax naan xam leen almuhajirin, mooy ñoom ñoo gàddaay jëm yéen bi fadlihim, wattabi'u aathaarahum wa iyaakum maa ahdasa annaasu fi diinihim fa inna sharra al umuur al muhdathaat. Ahmad indi ko ci Zuhd, xam leen xam leen ngëneelu mooy saxaabatu kiram ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp leen seen yoon. Maa ngi leen di moytandiku rek li nit ñi sos seen ginnaaw. Li mi sos seen ginnaaw mooy turuq ak turuq suufiyya, loolu diine. Al-Awzaa'i doon wax naan isbir nafsaka ala sunna wa qif xaytu waqafa al-qawm. Muñal ci sunna, yemal fañ nit ña yem, mooy saxaaba yi ak ña topp seen ginnaaw. Wa qul bima qaalu, waxal li ñu waxoon. Wa kuffa amma kuffu amma kaffu an, la nga xam dañ caa noppi, ñoom dañ koo ba yow bawal. Ñun ci lii lañ nekk, lii la maam góor wax, lii mooy tafsil li maam góor wax, c'est-à-dire saxaaba lañ nekkoon, duñ ay tijaan. Fekkoon ne ay tijaan lañ kon kenn du askan mbir mi Ahmed Tidiane. La Ahmed Tidiane wax ñoom waxuñu ko, la Sëñ Tuubaa waxuñu ko, nekkuñu ci woon. Aqallu shay mais mooy dañ caa noppi woon, dañ caa war a noppi. Ndax ima ñoom xamoon nañ ko noppi ca la ñu war mooy ñu noppi, ñoom dañoo noppee. Ima xamuñu ko woon, seen sëriñ si, seen góor yi, seen góor Yàlla yi ñoo daal leen ji daal di raw ña nga xam ne ñoom la Yàlla tuddee góor, ñoom ñooy góor. Hum rijaalun nahnu iyaal, rijaalun sadaqu maa aahada Allahu alayhim. Ñoo ñooy góor, ñoom la Yàlla tuddee góor. Hum rijaalun wa nahnu iyaal. Ngeen am si ngeen jël seeni góor Yàlla tuddee leen góor, bëgg a weddi la góor Yàlla yi nekkoon. Moo tax Al-Awzaa'i ne wasluk sabila salafika saalih fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. Toppal yoonu mag ñu baax ña, na la doy ñoom la leen doyoon. Su doon topp fii li boroom xam yi wax duñ fa jóge. Lii la as-salafu saalih wax, lii la boroom mag ñu baax ñi wax, lii la maam góor daal di nettali. Mu dugg ci nopp yu teey, mu dugg nopp yoo xam ne alquran ak sunna daf caa yàgg a dugg, mu fekk xol bu laab, xol yu laab ci nangu ko. Mu wër dugg ci ay nopp yu forox, fekk xol yu nëx, ñu bañ ko tàmbale di yuuxu, jàpp ni seen yuuxu yooyu day tax ñu noppi. Lu ñu dañ di leen dikkal seeni nopp ne li ngeen nekk du diine, ndax loolu dafa lu Yàlla daf koo warlu ñun. Kuntum xayra umma uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon demoon ba tere ñu ko, mën duñ ko def ba am doole, ba tere ñu mun ñu mun a wax ne seen turuq yi duñu diine, ñu gàddaay dem yeneen dëkk toog fa woy di leen wax ne li ngeen nekk du diine. Li mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko indi, dolli ko ci li nga xam ne indi woon nañ ko démb wala bokk ba ki démb, ci yooxu yi nga xam ne bambelkat yi, xaw ma ne bambelkat leen, xaw ma bambel kooni Ñi nga xam ne seeni xol dañ koo jël aj ko ci ay nit ñu faatu, ñi nga xam ne Yàlla kese doyu leen, ne Yàlla ak yonent bi kese di leen di merloo, faaw nga dolli ci ñeneen ngir ñu dugg laa gërëm. Lii lañ bëggoon a yokk ci seen yuuxu yooyu, ñu gën a yuuxu. Waxoon naa njëlbéen ga nañu yuuxu ba seen sëriñ yëpp jugaat toog. Du tee ne lañ nekkoon lañu nekkoon di diine, du tee ne seen turuq yi nekk dara dara du ci diine. Wallahu alam.